Salaamaaleykum wa rahmatulah. Man la Ali Ndiaye, président régional filière oignon, chargé de la communication et poste au niveau national, vice-président de l'UNACOIS Jàppo, chargé des relations extérieures marché central. Waaye jamono jii li des ci Tabaski gi bëriwul, ndax boo xoolee tey la jeudi, vendredi moo ci des, samedi, dimanche la Tabaski. Il paraît que li ñuy jënd tey, boo xoolee majorité bi, ñu bëri am na ñoo xam jënd nañ ba yóbbu ko seen i kër. Ñenn nat ñiy jënd, ñiy maye, am na ñuy jënd di maye, am na ñoo xam ne bu dee bitig yi jënd nañ ba teg seen place pour réserve. Ñun tam am nañ produit actuellement ni. Boo xoolee tey soble bi ci semaine bi nii, parce que pomme de terre li fi dugg mat na 1000 tonnes yoo xam ne tey ci biir commune Thiès bi dugg na fi. Te incha Allah rabi ñu ngi séntuwaat 200 ba 300 tonnes yoo xam ne dañu koy recevoir ci pomme de terre. Soble boo xoolee tey ji, presque mën nañ ni 5000 tonnes dugg na fii à Thiès, 5000 tonnes ci semaine bii. 5000 tonnes yooyu boo ko jëlee approvisionnement bi, normalement le reste li fi ëpp nit ñi am nañ soble. Mais nag dañuy continuer parce que bëgguñu du nit ki tiit ci ni bu rombee dana problème amut. Non, dañuy gën a continuer di def ay commandes yi, indiwaat soble pour ñu mën a maintenir suñu stock. Actuellement nii nag ña ngi jaay bon prix soble, ña ngi jaay bon prix à pomme de terre, parce que bu ñu nee bon prix, léeg-léeg nit ñi ni dafa cher. D'accord, cher na, mais nag bon prix la, parce que lu tax mooy ci gouvernement bi lay demaat. Loolu moom gouvernement bi moom moo ci war a dugal loxoom, mu toog bàyyi nu ak gars yi ñooy def lu leen soob. Bu fekkente ne ci côté oignon bi la, gouvernement bi dafa am lu mu diggante woon ak baykat yi, mais am lu mu dugal digaale woon ak commerçant yi. Ndax boo xoolee 3 mois ci ginnaaw, daaw sax bi ñu defee campagne ba pare, président Macky Sall dafa wax ne dina génne 2 milliards pour subventionner les infrastructures pour nit ñi mën a installé wu ci yenn zone yi. Loolu gisaguma man benn dërëm bu génn. Ñu dem ba yàgg ñu def réunion 3 mois avant événement bi, parce que avant koor la woon loolu. Ñu ni président dégg ni moom dafa bëgg ñu wax ko lan mooy jafe-jafe yi. Ñun bind nañ document jébbal leen ko, wax nañ ñu dégg, toog nañ réunion concerté ak organes yi mu concerné, représentant du ministère du commerce, ARM, direction du commerce intérieur ak yeneen ak yeneen, agriculture, tout, ñooñu ñëpp fekk nañ réunion bi, ak bureau bi nga xam seen moom la ñuy wax interprofessionnel oignon du Sénégal, mooy IPOS bi. Ñu toog wax lan lañ war a def, ñu expliquer leen ni leen jamono ji ñu toll, président Macky Sall na génne benn fonds, dafa waroon a subventionné produit bi, maanaam subvention la waroon def. Mais comme defuñu loolu, président Macky Sall moom bi mu waxee ni moom dafa war a génne, dafa wax ni dina génne 1 milliard pour teg ko ci taal, mais mu day teg 200 millions yoo xam ne marché international bi ñuy wax moom mooy téye 100 millions, SRE moom mooy téye 100 millions. 100 millions marché international lan lay jariñ? Moo dafay dem jëndi ay palette, dafay dem jëndi ay sac de 25 kilos, dafay dem wuti ay baara ñinde pour ñëw assurer sécurité bi nga xam ne moom moo nekk ci marché bi tamit, ñoo xam ne moom moo koy téye. Sac de 25 kilos vide yooyu moom lay jox les producteurs local, mooy producteurs yi ndaw yi dëkk Sénégal, xam ne ñoom dañuy bay mais amuñu capacité dem jënd ay sac. Ñu jox leen ay sac gratuit, jox leen ay palette, leen bu ngeen ñoralee sol leen ci sac yu 25 kilos, mais jaay leen commerçant bi. Ñu commerçant boo jëndee produit bi andi ko biir marché international, ñu téye stock bi ci événement bi, ñu mën a distribuer ci yenn zone yi nga xam seen prix bi du mën a yéeg. Loolu ñu wax ko, tënku ko, ànd ci ak ñoom ba pare di leen déglu ba walee 3 mois ñuy wax virement bi dina dugg, dina dugg. Ba jusqu'à présent nii ma ak yow, benn nit bu la mën ni recevoir naa un franc amu ci. Loolu nag ñun dañoo naqari, naqari na baykat, naqari na commerçant, te dana naqari consommateur, ndax loolu mooy permettre consommateur bi waroon jot soble bi à 300 francs, prix bi dana avancé ba 400 francs. Kon état bi foofu dafa toog di seetaan.
Maanaam kon daal bu ñu déggee lépp bu yokkee, état bi am na ci part de responsabilité.
Am na ci part de responsabilité, mais rawatina organes yi mu ko dénk, ndax suñu waxee loolu ma ngi commencé ci ministre des finances ak ministère de budget ak ministère du commerce. Ñett ñooñu ñoo war a dox loolu, dox ko, dox ko, dox ko ba mu ni kocc ni ko rek, ñu ne affaire baa ngi nii. Loolu nag amul. Ministère du commerce boo waxee mu ne jot naa leen, wax naa leen ne dinañ def nangam, mais kon yaakaar naa ne xaalis bi fa mu gën a tege mooy ministère des finances ak ministère de budget. Loolu xaalis boobu nag la ñuy laaj ñun, ñoom lan lañ ci def ak fan lañ ko dugal. Moo tax ñun tamit nag suñu produit bi ñu ko jëlee stocké ko, jënd sac engrais à 37 000 francs, 40 000 francs, ñu jënd ko. Ñu demaat si avancé, ñu déetuwaay semence bi ñuy jënd pour war koo jëmbat dafa cher, jiw woowu. Ñu avancé, ñu déetuwaay ndox mi ñuy fay dafa cher, courant bi ñuy fay ci ndox mi dafa cher. Ñu avancé nag topp loolu pendant 6 mois, parce que 2 mois ngay pépinière, roose ko à 4 mois, denc ko, maanaam boo génnee ba récolté pare di nga teg au moins 15 jours wala un mois pour mën ko jaay. Boobaag léegi mënuñu woon jaay, marché bi dafa bougé woon. Dem nañ en 2 mois stockage, sol nañ ko, conditionné nañ ko ak suñuy sac, suñuy 25 kilos, ñu ànd ci ak suñu mbokk producteur, parce que man su may wax damay wax comme en tant que producteur, mais damay wax en tant que commerçant.
Ndax je suis le chargé de relation extérieure au niveau national, relation chargé de la communication IPOS, mooy interprofession bi nga xam moo lëkkale ñaari kuréel yi, muy filière producteur et filière commerçant. Loolu nag, jafe-jafe yooyu ñu ci jànkonteel moo tax ñu ne suñu soble ñun du ñu ko wanteer kii que ce soit. Benn nit bu Yàlla bind mënuñu permettre wala tagal nu benn condition ba tax ñu wanteer suñu produit, parce que bu ñu paree dañu am lu ñu war a fay ci banque yi, dañu war a fay ñu doon conditionné suñu produit, dañu war a fay frais stockage bi ñu defoon, dañu war a fay mbaar yi ñu jënd dem installé ko suñu biir dëkk yi, dañ ko war a fay. Dañu war a fay surga bi ñu jëloon mu jógee ci àll bi ñëw ñu toog ci tool pendant 6 mois, chaque fin de mois dañ koy fay 100 000 francs wala 80 000 francs gën nga ndaw. Te loolu boo xoolee soble ci Sénégal, ñaata millions ngi nit ñoom ñooy concentré wu ci produit boobu, soble ak pomme de terre. Tey nga commencé li ko commencé dëkk bu ñuy wax Sébikotane, nga ñëw Pout, nga dem Ngomeen, nga dem Ñixib, nga dem Ndey, nga dem Ndemeen, nga dem Kër Matar, nga kenn nga du jël route Niayes bi nii, Noto, Guy Jama, Fass, Mbora, ba ngay continuer ba Ceeb Folom, ba da ngay continuer ba dem Lompul, dem Potou, continuer ba da ngay egg Podor. Producteurs yi fi ne yëpp ci diggante bokkal googu, tey bokkal am na ñoo xam seen tey bi ñuy jaay seen soble, wallahi lancim daanaka ay 3500, 4000 lañ jaay seen soble. Te sac de 40 kilos laa waxuma ay 55 kilos. Njaareem gaaya ko sàlli ga na ko noonu, nga dem ci la Bokar fanay jëri fanay wàll, noonu lañ jaay seen soble. Mais ñooñu nag ñi desee ku si néew gaañee perte nañ, mais nii nag du ñëpp ñooy perte. Daaw gis nga fi soble bu ñuy suul, ñoo waxoon dañu jël ay solution pour jéem a génn leen ci jafe-jafe yooyu. France daal di xii gisuñu dara, marché international lañ jël ni ñu ko defale. Tey jii ña nga dem rek jël ay producteurs, fexe ba jëlee leen seen soble, indi leen ko fa. Man nag condition ba ñu ko fa yóbbee, man xaw ma ko, moo tax mënu ma ci avancer. Mais daal lu mën a xew, ministère yi ñu président Macky Sall boole, rawatina ministère de l'agriculture, waxagul ñu dëgg, deful dëgg, jëful dëgg, jaarul ci yoon dëgg. Su fekkee ne liggéey nag, na ñëw liggéey lii mu tegu ci yoon. Mënuñu dëkkee ci nit ñi naan bay dunde, bay dunde, te duñ bayee, duñ gis kun ko jaay, duñ gis kun ko teg. Dañoo sonn ci loolu, dañoo maar. La ñu ngi koy jaay tey 9000 francs, te mën naa dem 10 000. Tey am na ci zone yoo xam sax mu ngi dem 10 000, parce que boo xoolee tey jii Touba, Kaolack, Tamba, Ziguinchor, ñooñu ñëpp ñu ngi jaay 10 000 wala à 10 500, 11 000. Man 9000 laay jaay, parce que li tax man maa leen gën a jege zone producteurs yi, man maa leen gën a yomb pour ma jënd, parce que sama transport géré wul noonu. Mais ñoom seen transport dafa cher, sori nañ zone de production bi. Kon nag bu ñu jëndee sol, il fallait que mu cher. Pomme de terre tey jii Thiès yaa ngi koy dégg à 14 000 francs, Touba Mbacké 15 000, Dakar démb ci boppam commerçant ci boppam ma ni tey jii ci marché bi ñu nekk ma ngi à 16 000 francs. Nga dem Kaolack noonu, nga dem Tamba noonu, nga dem Ziguinchor noonu. Te bu ñu demee vendredi bi pomme de terre dafay gën a cher. Waxoon naa 10 jours avant Sen TV, man leen émission moo def suba teel, man leen soble day yokk, pomme de terre dafa yokk. Ñu ne noonu lu tax? Man leen pomme de terre benn nit moom moo ko am actuellement chambre froide, denc na ko pendant 3 mois. Man nag d'accord naa pour moom mu jaay prix bi ko arrangé, ndax lu tax moo dafa stocké pendant 4 mois, ñu ne ko bul jaay ndax producteur yu ndaw yi jaay. Bi mu stocké moom seul dafa génne pour jaay production bi. Kon nag koo man awma lu ma koy wax, parce que dafa bay ci dëkk bi, ñorale ci dëkk bi, ñu ne ko bul jaay, dencal, mu denc di xaar. Kon kooku am na droit mu jaay produit am. Ñun bu produit bi soble génnee, parce que dégg naa léeg-léeg nga dégg benn autorité nii soble bu génnee dañuy arrêté soble importation bi, pomme de terre noonu, lu tax ñuy seeral? D'accord naa dañuy arrêté, mais bi ñu arrêté li ñu am ci produit, force ñu am fu ñu ko teg, stocké ko pour mën a xaar ñu mën a écouler leen li yenn sàmm yenn yi, parce que soble ma am na ci mën a dugg sàmm foot, pomme de terre mën naa nekk. Président Macky Sall pare na pour def loolu, mais ñii mu fi teg pare wuñu pour def loolu. Te fi mu toll nag, bu dekkente ne comme loolu am na ci élection yi jëm lañ koy xamee. Mosuma communiqué boo communiqué noonu, mais élection yi jëm te la ñuy xam noonu dañoo jàpp ay lingom yu ne paccal wala nu mu demee noonu. Nekkuñu fi ñun pour état, nekkuñu fi pour opposition, dañ fay nekk pour liggéey pour Sénégal, askan wi moo tax a jóg ñu, loolu tax a jóg, nii opposition nii pouvoir. Mais nag képp ku ñëw ci li ñu nekk fekk nu ci jàppale baykat yi nga xam seen ñoom ñoo bokk benn réew, bokk leen lu ñu dund, jàppale commerçant ci infrastructure, jàppale ci ay financement. Wallahi lancé bi ñu woon la ni yow ñun ñoo moom dëkk bi, ñun ñoo moom dëkk bi. Ku ñun producteur kontaanuñ. Kii producteur la, ma ngi dëkk ñaxib gii la dëkk. Boo demoon dëkkam fa muy pile sobleem ci ay briques la tegale di ko fa di ko teg ci ko solo yi di ko teg ci soble. Su nawet bi jotee du nelaw, su tawee bu xiinee bu wisee moom ak soxnaam ak ñëppay wadd dem di muuri soble. Mais ba kañ? Ban réew la nekk? Ban réew lañ nekk? Il fallait nag ñu jàppale nit ñi. Bu fekk dañoo bëgg dëkk bi avancé, nañuy ñëw concentré ci mbay mi, muy soble, muy pomme de terre, muy carotte, muy navet, muy jaxatu, muy aubergine, tous les produits Agricole nañu ñëw concentré wu ci loolu, nit ñi mën cee gis seen bopp. Demal marché Noto bi, ñaata soble ngay fekk wala ñaata pomme de terre wala ñaata kii ngay fekk? Supame jamono yi boo nee supame maa nga ne gadd, poivron vert ma nga ne gadd. Poivron vert xam nga ñaata lay jar fi mu toll nii? 1200 francs lay jar fii. Tomate kasaalika na ko noonu, supame noonu, manioc noonu, jaxatu noonu, aubergine noonu. Loolu nag ba kañ? Ba kañ? Ay jamono dem nañ fi tourné fii, gis soble bi, gis jaxatu bi ñu koy tuur, kilo poivron vert di jar 60 francs. Keroog ñun ak ministre commerce ak gouvernement, gouverneur bii nga xam se moom laa ca tey, moom la ñu àndal def tournée. Man leen solution bi mooy ngeen ay chambre froide ñu installé ko, jox ko ay privé, ñu installé ko ci yenn zone yi, produit bi ñoree ñu jënd ko prix normal, stocké ko di ko mën a distribuer ci dëkk bi. Mais mënuñu ko jëndee tey 60 francs, avancé même pas 2 mois nga ubbi importation bi jógee ci bitim réew ñëw ñu koy jaay à 1000 francs wala 1200 francs. Loolu
Looy defalee askan bi?
Na li may defalee man sama wareef ak askan wi, suñu wareef ak askan wi bokk, ñun commerçant yi, mais ñun rawatina ñun producteurs yi, li ñuy def mooy ñu fexe ba askan wu ci nekk ñi mën a jënd ñu ñëw jënd, ñi amul li ñu am ñun ñu bokk ak ñoom. On a distribué 600 sacs soble Korité bi, il paraît que yéen ñëpp leen fekk, te incha Allahu rabbi dama koy defaat demain. Lu ma mën daa koy def, lu ma mënu ma xam ne mënu ma ko. Su ma amee baax na, su ma amul xam ne loolu la Yàlla dogal. Mais ci kattanu suñu borom duñ ko xañ benn consommateur, ñu xañ la li ñu am doo ko mos a dégg. Doo ñëw ñu jaay la ñàkk teggin wala ñu jaay la yoroo xaalis, non. Ndax nag ñun yoruñu xaalis te mosuñu woon yor xaalis, te gëm nañ ni allah kulli àll mën nañ xëy tey ñu ñàkk ko, mën nañ xëy tey jii ñu wax ak yow bala ngaa teg sa kii bii nii ñu ne Aly Ndiaye dem na barsàq. Parce que nag kullu nafsin zaa'iqatul mawt te kullu man alayhaa faanin, loolu mënul ñàkk ci àdduna. Mais nag ñu sóoraale, mais rawatina nag politiciens yi fi nekk nga xamante ne bu demee ba élection yi ñëw ñuy toog ci télé di kàcce ka tegale yoo xam ne tegul ci yoon. Li leen président Macky Sall jox wala li leen nommé à cause de askan wi, leen askan wi nommé ba wóolu leen, nañ ko génne jox leen ko, nañ ko génne jox leen ko. Tey nga am benn ñetti buntu kër yu la wër, nga génne saako soble jox leen ko, mais ça mun la wàññi dara. Te yow doo dem ci askan wi ba élection ñëw nga topp ci seen kaw di kàcc rek, loolu tegul fenn. Loolu nag il est temps nag tey ñu wax ci askan wi, nañu yeewu, xub seen bët yii, xool ñan ñoo war a yor seen dëkk ñu yor ko. Nii opposition nii pouvoir, mais nañu choisir, bu leen kenn jënd ci dara. Opposition bu leen jënd ci ay wax, pouvoir bu leen jënd ci xaalis. Dañu am dingi, danañu diiñ, parce que ku leen jënd bu subaa mun la jama laa joxoon nangam.
Jërëjëf.
Di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp ñu am ay xar ci jàmm, am soble, tabaski ci jàmm, Yàlla dafa leen jàmm, ñu am jàmm ci barke Seexul Xadim.